TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Ñu bokk yéene kii teew mooy Serigne Bassirou Touré mu Soxna Taalibu Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad mu Alaaji Cheikh Touré mu ngir gi meew, doon borom xam-xam di kilifa, ñëw teew fii ci Maka Sarr, ci dëkkub Serigne Maka Sarr, fii nga xam ne fi la Serigne Maka Sarr jóge woon fekk Serigne Touba ca Xomaat. Moom lu mu dajale lu bari ci Serigne Maka Sarr ba ko digtal nit ñi ñu bëgg mboolem ko fi teew tey boromam ndomba mbaa ngay wutum ndomba, lu ñu wax ci Serigne Maka Sarr nga dégg ko, barkeeloo ko. Su ko defee ñu soog la ñu jox paral Cheikh Bassirou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamii awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni ci mbindeef yi mu nekk yërmaane ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Waaye di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bii tey liggéeyaa konam muy Seexul Xadim ak mboolem waliyu Yàlla yi jege Yàlla. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Modou Sarr ak Sëriñ Gora Sarr ak Baye Mbacke Sarr mi ñu àndal, ñu jot ñu ko fi mu war a àgg yëpp. Di ndokkeel ñëpp nag ci bis bu tedd bu màgg bi ngeen di amal, muy bisu fàttaliku, bisu ñaan, bisu jokkook mbokk, bisu sant Yàlla. Xam naa waxtaan wi comme que li ñu am ci waxtu taxu koo bari, dañuy dem rek directement ci lim ñu santoon, te mooy ñu waxtaan ci Sëriñ Abdullahi Sarr, sëñ Maka Sarr. Xam naa lettre bii ma jàkkaar lool te Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu def ko, def ci ndénkaane jëmale ko ci Sëriñ Abdullahi Sarr. Lettre boobu rek buñ ko jàngatee dafa doy sëkk ci ñu xam kan mooy Sëriñ Abdullahi Sarr, ndax am na lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom ci biir lettre bi. Bu weesoo ndénkaane bi, am na lu Sëriñ Tuubaa wax ci moom. Loola nag buñ ko jàngatee doy na sëkk ñu xam ci kan mooy Sëriñ Abdullahi Sarr. Xam nga lettre bi sëriñ bi da koo tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima, alhamdulillahi waxda wa sallallahu ala man la nabiya baada. Teg ci amma baxdu fa inni usallimu alayka ayyuhal axu saalih Abdullahi Sarr. Ginnaaw bu sëñ sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dana ko yow mbokk mu yiw mii, yow mbokk mu baax mii, maa ngi lay nuyu. Kon sëriñ bi seede na ne mbokk la, seede na ne Ku baax la. Waxi Sëriñ Tuubaa nag dafay làmb ab xóotaay, ndax mbokk mooy koo xam ni dafa am lu leen boole ci askan wala ci wàllu diine wala ci wàllu pas-pas wala ci wàllu société. Sëñ bi nag al uxuwatu fillaahi billaahi lillaahi moom la wax fii, yow mbokk ci Yàlla. Loolu nag di alaaqa ci wàllu ruu bu xóot boo xam ne ak tarxiya ak ñeewantal da ci am. Kon mbokk buñ ko waxee mooy koo bokkal ci askan wala koo bokkal pas-pas te muy mbokku diine wala koo bokkal xalaat. Sëñ bi nag al uxuwatu fi diine la wax. Bu dee ci sufiyanke al uxuwa moom ci alaaqa la wàllu guru bu xóot diggante nit ak nit. Kon sëriñ bi bu ko ne ay ayyuhal aq, kon mi ngi wane ne mbokkam la ci wàllu pas-pas, mbokkam la ci wàllu ruu, mbokkam la ci wàllu diine, ndax innamal muminuuna ixwatun, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Kon baatub ayyuhal aqu baat bu am solo la, sëñ bi jëmale ko ci sëñ Abdoulahi Sarr. Kon baat boobu baat bu jara bàyyi xel la. Mbokk dana firi as-sadaaqa. Kon baat bi baat bu for la, sëriñ bi jëfandikoo ko ci moom. Dana firi as-sadiq, as-sidiq ak as-saaxib. Kon baat bi yooyu yëpp ëmb na ko. Kon wax naa ko léegi, innamal muminuuna ixwatun, sun borom moo ko wax. Mbokk dana firi as-saaxib, koy àndal. Inna haada aqi lahu tisun wa tisuna najatan. Kon sëriñ bi bu ko waxee baatu ak baat boobu baat bu for la buñ mën a déggee ci yu bare. Gàttaayu waxtu bi moo tax mën nañu yem ci baat boobu. Waaye baat ba mu ca teg nag mooy baat bu am solo, ayyuhal aqu saalih. Sëñ Abdoulahi Sarr, sëñ Tuubaa moo ko sereel ni nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit la koo xam ne ku sax ci ak njub la, ndax loolu mooy as saalih, mooy nit ku équilibré la. Kon mooy kii taxaw ci àq Yàlla ba mat sëkk, taxaw ci àq mbindeef yi, melowoo ragal Yàlla ak sax ci njub. Al aqu saalih. Kon sëñ bi nee na lépp luy njariñ ak yiw mi ngi ci sëñ Abdoulahi Sarr moomu, moo tax mu ne ayyuhal aqu saalih. Baat yi dafa am solo. As-saalih dana ñëw ci bi maanaa al xayri wa naf, dana ñëw ci istilaax, mooy ki taxawee xaq Yàlla ba mat sëkk, li Yàlla moom mu jox ko ba mat sëkk, waaye mu man relation humaine, xaq jaam yi mu joxe ko ba mat sëkk, kooku la ñuy wooyee as-saalih. Nga xam ne ku ragal Yàlla la, ku gëm Yàlla la, ku yiwén la tey yéwénalaate. As-saalih mooy nit ku sax ci ak njub ci comportement am, ci jëfam, di def ay war-waram, doon ku jub, ku ragal Yàlla, ku set, ku teey, ku baax, ku mucc ayib, kooku mooy as-saalih. Kon Sëriñ Tuubaa moo wax ci sëñ Abdoulahi Sarr ne ko ayyuhal aqu saalih. Kon as-saalih mooy al mustaqim, mooy ku sax ci njub, sax ci istiqaama, ba noppi di def ay waajibaatam diggam ak boroomam, di def ay waajibaatam, ay war-waram diggam ak jaamu Yàlla yi. Kon sëriñ bi seedal na sëñ Abdoulahi Sarr as-salaax, moo tax mu ne ko ayyuhal aqu saalih.
Te assalaa mooy al istiqaamatu, mooy al i'tidaal. Loolu kon danañ ci xamee melaw sëñ Abdoulahi Sarr ne ku ragal Yàlla la woon, ku baax la woon, ku saxoon ci njub la woon, ku mënoon a jaamu Yàlla la woon, ku doon ku amoon relation humaine la, te mooy di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon wax jooju wax ju am solo la. Bu loolu jàllee, ñu gis ci leetar bi, bu weesee ndénkaane bi, ci aspect bi Sëñ Tuubaa di melal ki muy jox ndénkaane bi, nu mu tàmbale yaa xillu. Baat bu am solo la, surtout bu jógee ci ku mel ne Seexul Xadiim. Baat boobu baat bu am solo la, yaa xillu. Te ñu gis ci biir leetar bi sëriñ bi jëfandikoo baat boobu ci istixaaxam yépp. Yaa xillu yaa muriidu Abdullahi laa silta saa jasbin li baabillahi. Waaye nga dem ba ci biir sëñ bi di ko melal naan ko summa alayka ayyuha alxalilu bi axsi ma jaa bihi rasulu. Gis nga indiwoon na fee xillu, yaa xillu, indiwaat na fi alxalil. Waaye nga dem ba ci bayit bu mujj wax doonukaxaa min watani daari salaami nasihatan ilayka xilli. Kon ñett yépp sëñ bi da ko jëfandikoo ci jëmale ko ci sëñ Abdullahi Sarr ci di ko melal. Nañ dellu nag baat bi ci wàllu étymologie, ci li ñuy soog a dégg wax ji. Ñu delluwaat baat bi ci wàllu istilaax, ci li ñuy dégg wax ji. Xillu ak xaliil ak xilli. Boo ñëwee ci baatub ak xalil, ñu xool ko ci wàllu luxa, xool ko ci wàllu istilaax, di ubbi bunt bu yaatu ci déggin wu sew ci li Seexul Xadim bëgg a wax. Baatub xalil mi ngi jóge ci alxullatu, mooy cofeel gu set wecc, cofeel gu dara koojul, mooy bëggeel gu sincère, mbëggeel gu sérieux. Kon sëriñ bi mi ngi wane ne kon seq naag sëñ Abdoulahi Sarr cofeel gu set, mbëggeel gu sincère. Moo tax mu ne ko yaa xillu, moo tax mu ne ko ay suma alayka ayyuhal xalil ak xilli. Nga xam ne baatub xalil wala xilli ki ñu koy wax mooy ki nga xamee ne ak cofeelam dafa fees dell xolam, dugg ci biir xolam ba daneen amutu fa dara. Baat bii la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci diggam ak sëñ Abdoulahi Sarr. Alxulla dana firi as-sadaqatu taam, xaritoo gu mat sëkk. Alxulla dana firi alxalil, dana firi xarit bu sell, xarit bu set, xarit boo xam ne desuloo dara ci cofeel ak ci bëggeel. Xalil nag ñu xam ne beneen xarit la, beneen dimension la. Gis nga boo ko bëggee xam da ngay dellu ci alquran, wattaxasa allahu Ibrahima xalila, ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoon ne man danaa am xarit ku dul Yàlla, kon ma jàpp Abubakar mii muy sama xarit, waaye man xalilullahi la, law kuntu muttaxisan xalilan lattaxastu Ababakar walakin saaxibukum xalilullah, rawahu lbuxaari wa Muslim. Sëñ Tuubaa nag nee na sëñ Abdoulahi Sarr mi moom xalilam la, waaye xillu la, xilloom la, waaye xilli la. Alxalil bi sëñ bi jëfandikoo ci diggam ak sëñ Abdoulahi Sarr ci istilaax wala ci sariya mooy man balaqa maqaaman aziman min al qurbi wal mahabbati, bu am ab cër jot wàccuwaay bu mat bu màgg ci jege la ak sopp la, nga xam ne day mel ne cofeel googu dafay dugg ci pàcc xolam yépp ba leneen amatu fa place. Kon lii la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci diggam ak sëñ Abdoulahi Sarr. Kon sëñ Abdoulahi Sarr bëgg na sëñ Tuubaa bëggeel boo xam ne xolom leneen amatu fa place.
Bu dee alxalil nag ci dégginu sufiyanke yi, mooy koo xam ne nii dafa dagg bépp relation yépp jëme ko nag ci kim bëgg ak kim xaritool ba leneen desatu fa. Nga xam ne da ngay jeex tàkk ci bëggu ki nga bëgg. Kon sëñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr dafa jeex tàkk ci bëgg ko ba desetul dara, ba jeex ba seey ci moom, ba def al fanaa ci moom, xolam fees dell ak bëgg sëñ Tuubaa ba gesatul lu dul sëriñ Tuubaa. Parce que sëñ Tuubaa lu mu wax lu wér la, lu mu wax lu mu gëm la, lu mu wax lu wér péng la. Te lii sëñ Tuubaa ko bind ci benn leetar, nga jëfandikoo baatub xillu, baatub xalil, baatub xilli ci benn leetar, man maa ngi koy foog a gis ci mbindum sëñ Tuubaa mu jëmale ko ci nit. Kon sëñ Abdoulaye Sarr ku amoon cofeel gu mat sëkk la ci sëñ Tuubaa, te loolu neex naa firndeel, ndax cofeel gi mu amoon ci sëñ Tuubaa moo tax mu jaay bakkanam jotee ko bakkanu Seexul Xadim. Foofu la cofeel ak mbëggeel mën a yem. Te li may junj yéen ma ko gën a xam, ndax bi mu demee gànnaar la fa xew ba tax mu des fa, loolee ci bëgg sëñ Tuubaa la, ba sëñ Tuubaa gënal ko boppam. Kon sëñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr xalil la, xillu la, xilli la. Kon ku bëggoon sëñ Tuubaa la bëggeel gu mat sëkk. Xilli nag mooy sama xarit yi nga xam ne mooy siddiqil xaas, mooy xilli as-sadiqul mahbub, ki taxoog yow te cofeelam set, kooku la ñuy woowee xilli. Kon gis nga baat yooyu yëpp sëñ Tuubaa jëfandikoo na ko ci diggam ak sëñ Abdoulaye Sarr. Kon ku jeexoon ci sëñ Tuubaa la, ku seeyoon ci sëñ Tuubaa la, ku bëggoon sëñ Tuubaa la, ba xolam sëñ Tuubaa fees fa dell ba leneen amatu fa place. Ni ko sëñ Tuubaa defe woon ci rasulullahi, jeex tàkk seey ci moom ba bëggatul njaboot, bëggatul doom, bëggatul waa kër, bëggatul alal. Loolee la sëriñ Abdoulaye Sarr def ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Te xam nga ñetti baat yi sëñ Tuubaa jëfandikoo ci leetar bi dañoo ëppante dimension. Kullu xalilin huwa xillun, bépp xarit xill la, waaye laysa kullu xillun yasilu ila darajatil xalil. Ñu gis nag moom ñett yépp sëñ Tuubaa jëmale ko ci moom. Kon loolu day wane cofeel di sëriñ Abdoulaye Sarr amoon ci sëñ Tuubaa. Te dañuy faral di wax ne bëgg égal topp. Kayfa taxsil ilaha wa anta tushiru hubbahu, inna hadha la fil qiyaasi badiun, inna al muhibba liman yuhibbu mutihu. Nit boo ko bëggee faw nga topp ko. Kon ci bindum Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Abdoulaye Sarr nee na ko yaa xillu, yow sama soppeeb xol bi, yow sama xarit, yow mi nga xam ne sa cofeel ci man daa set wecc, sa cofeel ci man daa fees dell sa xol, yaay sidiqil xamim. Lii la sëñ Tuubaa jëfandikoo ci sëñ Abdoulaye Sarr.
Waaw, dama ni yéen ñi toog di waxtaan ci seen maam sëñ Abdoulaye Sarr, li waxtaan ci Serigne Touba, taalibe Serigne Touba yooyu leen war yor ay oto, war leen leen dund, war leen leen kër yu rëy, di waxtaan ci seen maam sëñ Abdoulaye Sarr ma fekkoon Serigne Touba gànnaar ba defal ko li ko defal ba waral màggal bi jógi tey bu dul joxe addiya, bu dul joxe addiya, ñëpp di joxe addiya, Kon ku nekk na joxe addiya.
Ay waay, soxla ma.
Bismillah.
Ay waay, waa kay. Kon baatub bi sëñ Tuubaa jëfandikoo muy baatub xillu, baat bu am solo la, te mooy taruk cofeel ak xaritoo bu dëgër, nga xam ne xaritoog xol la ba leneen amu fa barab. Loolu la sëñ Tuubaa melal sëriñ Abdoulaye Sarr. Kon loolu lu am solo la, lu foor la, xaritoo ci Yàlla. Waaye mu teg ca yaa xillu, mu teg ca yaa muriidu. Kon sëñ Abdoulaye Sarr murid la.
Kenn ku ne nag ci ñun yaa ngi woote woo ak murit, waaye Sëñ Tuubaa tun la ne yow murit nga, loolu maqaama bu mag la, maqaama ju rëy la. Moom yaa muridu mooy koo xam ne na melam yépp suñ borom, amatul beneen bëgg-bëgg budul Yàlla, dëgmal Yàlla, di sàkku Yàlla, di wut Yàlla, di ab murit, jox sa bopp Sëriñ Tuubaa. Noonu ngay dégg yaa xillu yaa murid. Waaye nga gis taalibe gi, sëñ bi dafa jiital xaritoo bi, moo tax mu ne yaa xillu soog na yaa murid. Kon sëñ Abdoulaye Sarr taalibab Sëriñ Tuubaa la, muritam la, waaye xaritub Sëriñ Tuubaa la. Te lii du lu ñuy sos, Sëñ Tuubaa ko wax, muy mbindum Sëriñ Tuubaa. Baatub murid nag dañ ko miin ñun ñu di ko wax, waaye baat bu xóot la, baat bu um maxnaa yu bari la ci wàllu sufiyanke. Mooy ki nga xamee lépp lu mu am ci alal ak ci temps lépp da koo joxe ngir wut Yàlla, ngir xam Yàlla. Kooku mooy murid, mooy kuy sàkku Yàlla, mooy dëgg dëggi taalibe. Te Sëñ Tuubaa daan na wax ne fii lu fi waay jëlee te jëliwoo fi taalibe gi, jëliwoo fi dara. Lu fi waay jëlee, lu fi waay jëlee te jëli fi taalibe yi, taalibe gi jëlee nga fi lépp. Taalibe nag mooy loo xam ne nii ci lislaam la bokkoon, ñu demoon ba mu raaf, Sëñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko. Te ku dellu ci alquran da nga ko fa gis. Képp koo gis murid la, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Ñii dañoo namm àddina, ñii namm alaxira, waaye koo gis mooy dox rek murid la. Murid nag bi Sëñ Tuubaa di wax yaa xillu yaa murid, mooy ki sàkkoo xam Yàlla ca dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne yitteem yépp mooy wut Yàlla ak topp Yàlla, aajo woo jëm ci suñu borom, te lépp lu suñu borom nga doyloo ci, nga doyloo loola, nga téye sa bopp ca loola. Mooy walladina jaahadu fiina la nahdiyannahum subuluna. Ñooñu mooy ñooñu ay murid. Kon gis nga ci ndénkaane bu gàtt bi Sëñ Tuubaa indi na ci yii ma wax, nee na ko yow mbokk nga, indi ci al uxwatu fi diin, indi ci ne yow ku baax nga, ku sax ci njub nga, ku ragal Yàlla nga, indi ci xillu, indi ci xalil, indi ci baatub xil yi. Ba noppi nag soog a ñëw nag ci dénkaane bi, foofu la ay.
Sëriñ Bachirou Mbacké, ñu ngi rafet bu baax sa teewaay.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
Xam naa temps bi moo xat rek, waaye Mbacké Balla, ñu rafetlu bu baax sa teewaay. Yëg nga taalibe yi lool, fonk nga leen. Fi la sëriñ bi teg, mboolem ko tax mu teg la fi ginnaaw kenn, ñëpp ñu jiital topp seen gannaaw. Yëg ñëpp ku teew ci ñëpp, yal na Yàlla fay seen taxawaay.
Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi jox ndénkaane bi sëñ Abdoulaye Sarr, te Sëñ Tuubaa képp ku ko yaakaaroon topp ko.
Kenn dootu dox kem li nga dox, kenn dootu wax kem li nga wax. Jaaraama Sëriñ Tuuba. Kenn dootu dox kem li nga dox, kenn dootu gis kem li nga gis. Jaaraama Sëriñ Tuuba. Naxaaniyal xubullaay nixmal muxayminu anil maali al maqtir wal aqwa axmalu nafasu laxa abdan li mawlaay waado xadiman liman an tarkihi kala tarasunun nafasu bila almayli bi haqqi madihan li fardin ala xuluqin wana an xut aydan nawayto dawama sikri wa sukri xaatiban xaatiman li xayril waraaya nixman زين المسين نبي رسول خير عبد وسيد خليل حليل خليل حبيب مثله ليس يخلن نجي غريب ساكر وهو ساكر جود كريم بالمكارم يحسن نقي تقي سالم وهو مزدون بصير لمن لله بالحق يحسن نبي صحت أيام ختم والناس والميسان نخم الممكن نبي لوسان عسيم مبين هو المصطفى المختار وهو المخيم.
Cey. Waati man. Cey. Jërëjëf mbokk mi ci bayit yu am solo yii nga doon wax léegi, mu nekk ci xasida Muqaddamatul Amda fi Masaayal Miftaax, salla wa sallama alayhi alfata, muy xasida goo xam ne ni 192 bayit la. Sëñ Tuubaa di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te jële ko ci tagg wi ko suñu borom tagg lil muntaxa in xaada sanaun jaydun Fi suratul xalami nixma sanadu, bu la neexee wax ko, bu la neexee nga ne nixma saydu, boo ci wax baax na. Kon wa innaka la ala xuluqin azim la Sëñ Tuubaa jël fukki araf ak juróom benn la, xaraf bu ci dee Sëñ Tuubaa defar ci fukki bayit ak ñaar yu yéeme. Bu dee muqaddamaat bi ñuy jàng bii nii, Sëñ Tuubaa ma ngi ko woyoon gànnaar ci atum haksasin li rabbi xuruji mahkamin xabli haksasin wayen xooli xayri laa li naxwi wabixu allahuma ya haadi ya karimu ya salaamu ya sakuru. Haagi mooy haksasin, karimu mooy kaafuk haksasin, salaamu mooy siinuk haksasin, sakuru mooy siinuk haksasin. Cheikh Abdoul Ahad mas naa wax ne xasida muqaddamatul amda fi masaayal mifta, ku koy jàng bi mu ne da ngay am jaamu Yàlla ak 80 at yu mat sëkk. Nga xam ne boo jàngee xasida muqaddamatul amda ba mu jeex, am nga 10,000 at ak juróom ak 360 ci jaamu Yàlla buñ nangu. Moom la mbokk mi doon jàng léegi, muy xasida gàmm di Seexul Xadim. Kon ñu ñëw rek ci dénkaane bi, jeexale ci sunu kàddu. Sëñ Tuubaa, képp ku ko yaakaar te muy dëgg ci yow, Sëñ Tuubaa bind na la ab dénkaane. Ñëpp nag tàmbalee ko ci Maam Mor Jaara, Maam Thierno, Maam Cheikh Anta, sëñ Dame Abdourahmane Lo, ñëpp. Sëñ Abdoulahi Sarr nag, sëñ bi nee na ko: yow sama xarit, yow murid bi, yow Abdoulahi, Yàlla boo dañ ñu lay ñoddi nga jëm ci buntub Yàlla bi, del topp ndigal te mooy tone ko tere yi, kon ñu fegal la alkane. Na nga sax, bu fekkee ne da ngaa sax ci sàkku ak njub ak ragal Yàlla, da nga am tedd nga, da nga am ak yëkkatiku. Te it nag aajo bul ko sàkku ci keneen ku dul Yàlla, ragal it bul ko def ci keneen ku dul Yàlla, bul gestu mbindeef yi, ndax mbindeef yi amuñu njariñ, amuñu lor. Njariñ ak lor ci loxoy suñu borom lañ nekk. Kon bul gestu mbindeef yi, yow daal saxal ci ndigalu Yàlla yi ak bàyyi ay tereem. Ñi réer nga bàyyi leen ci côté, bul jaxasoog ñi muy Yàlla, nang leen di daw waxtu wane. Bul toogaale lu dul borom xam-xam buy jëfee xam-xamam te jëmmul, ndax ki ngay toogaaleel kooku faw nga rey ko. Mooy li olof naan wax ma sa xarit moo xoolee ki nga doon. Kon nee na képp kuy toogaaleeg kuy mooy Yàlla, faw nga mooy Yàlla. Waaye képp kuy toogaaleeg borom xam-xam buy jëfee xam-xamam, faw nga am njariñ, faw nga tonuwu, faw nga am koom. Kon yow sëñ Abdoulahi Sarr, maa ngi lay dénk nga jàpp alquran, nga jàpp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul yokk ci sunna dara, bul wàññi ci sunna dara. Na nga xam ne yiw yëpp mi ngi ci topp sunna, na nga xam ne ay yëpp mi ngi ci topp bidaa. Yow sëñ Abdoulahi Sarr, maa ngi lay digal na nga jëfandikoo bayit yii. Soo ko jëfandikoo kon da nga sóobu yoonu sang yi. Mu ne dénkaane bi nag gàtt na lool, waaye nag képp ku fonk dénkaane bii di ko yër, di ko jëfandikoo, sa mbir dana yéwén. Mu ne ko nag jotadi ak xatub dënn moo tax mu gàttee nii, waaye noonu na fa ëpp. Mu ne kon dénkaane bii nag jël ko. Booba nag maa ngi sama dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, te Daaru Salaam sëñ bi mi ngi ko sañ ci atum dasasin 1304. Kon xam nga ne kon yàgg na ak sëñ Tuubaa. Muy ab dénkaane boo xam ne ci yow sama xarit la jëm, Abdoulahi Sarr, wasalaam. Kon dénkaane bi képp koo xam ne doon nga dara ci sëñ Abdoulahi Sarr, war ngaa fexe fonk dénkaane bi, jàpp ko, fexe ba sëñ Tuubaa lim dénkaane ci dénkaane bi, ku xool, ku xool, ku la xool gis ni sëñ Tuubaa bind ci dénkaane bi nga di ko jëfandikoo. Kon mbokk yi, daa mel ne liñ doon wax ci sëñ Abdoulahi Sarr jeexul, waaye liñ ñu mayoon ci waxtu moo jeex. Te nit nag boo amee xel yeewu, loo bokk ak say morom lañ la ca jox, su jeexee nag nga joxe kàddu gi. Kon maa ngi doon gànt di jégalu, di ñaan Yàlla ku fi teew suñu borom faj sa aajo zahiran wa batinan. Yàlla nañu Yàlla def dëgg dëgg taalibe sëñ Tuubaa. Yàlla nañu Yàlla def waxtu wane saa su ne nokk guñ nokki ak morom ja, Yàlla nañ ci jële bëgg sëñ Tuubaa ak sopp ko ak wóolu ko ak xam ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ma nga sàkku ci mbooloo mi, mboolem askanu Maka Sarr, ñu ñaanal sëñ Bassirou Touré mi, ñaanal ko fan wu gudd, ñaanal ko bu ànd ko wér, ñaanal ko itam wërsëg. Li mu bëgg nag, leneen li ci des, leneen lu mu bëgg ci xolam te mu gën ci, Yàlla na ko sa borom defal te mu gën ci moom. La mu gën a bëgg, Yàlla na ko sa borom defal. Ñu ko ak askan wi ko ñaanal, mun ñu koo fay. Lul ñaanal.
Tabarakallah. Waa ndeysaan, dégg ngeen ni sama nijaay Mbacke Sarr wax, daf ni mi ngi sàkku ci mboolem ko askanoo Maka Sarr.
Nga ñaanal Cheikh Amadou Bachir Touré, yàlla na suñ borom guddal aw fanam te dolli ak wéram te bàyyi ak xam-xamam, ndax nag tubaab fakkal la xam-xamam day mi ngi ciy jariñ taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Tey bu ko neexoon mu jàng xam-xam bi ba noppi toog fa mu toog jël pliyaanam toog, te kon du tee li Sëriñ Tuubaa jox taalibe yi, taalibe yi di ko fekk fa mu nekk ñu di ko ci jox. Waaye xam-xam boobu da koy jël di ko tasaare, di ko bëggalee taalibe Sëriñ Tuubaa yi, doon ku diis gann te waaye toy. Kon Cheikh Amadou Bachir Touré, Baye Mbacke nee na mi ngi sàkk mboolem ko askanoo Maka Sarr nga ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam te dolli ak wéram, moo xam lam gën a bëggal boppam yàlla na ko suñu borom defal ci barke Sëriñ Tuubaa maamam, barke Cheikh Abdoul Ahad. Jërëjëf Touré, kontaan nañ lool, waxtaan wi am na solo, temps bi rek moo ñu xaw a kii, waaye suñu maam Sëñ Ablaye Sarr duñ ci doyal mukk. Mu mel ni kilifa yi fi teew, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu Serigne Cheikh Lappé teew na fi, mi ngi nii toog. Tubaab fakkàlla Cheikh Moustapha Guèye Badar teew na fi, mi ngi nii toog. Cheikh Abdoul Ahad Guèye teew na fi, mi ngi nii toog. Sëñ Ablaye Sylla Cumbuleen teew na fi. Cheikh Amadou Bachir Mbacké mu Serigne Maam Thierno teew na fi, moom la ñu gunge léegi mu génn. Cheikh Abdou Samad Mbacké teew na fi, mi ngi nii toog. Mbacké Balla ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar te di ko jox yéeguwaayam. Mu mel ni rek tubaab fakàlla suñuy gan dañu ñëw di suñuy mbokk di suñuy wëllëre. Waaw waaw kay wax indi la benn seen Cheikh Abdoul Ahad. Ñu fekk suñu nag ci dëkk bii di suñu dëkku maam, ci suñu màggalu maam Serigne Maka Sarr. Kenn ku nekk bàyyi xel dëkk bi ni ko Cheikh Abdoul Ahad Sarr lu waxe léegi. Mu mel ni délégation yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Abdoul Ahad lim na ko. Barakallahu, askanu Maam Modou Diop Maka Sarr teew nañu.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.